Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, ndax xam nga ne ajjuma 8 fan ci weeru gàmm 1342, tolloog le 19 octobre 1923, ginnaaw tusbaar, ci jotaay boobu la Sëñ Tuubaa waxoon ne: wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma illa bil xaq. Te mooy waxi sun borom. Sun borom nee na: binduma asamaan ak suuf ak li ci diggante bi nder na ci dëgg. Sëñ Tuubaa nee na àddina lu ngeen fi gis rek dëgg la, waaye da ngeen dul gis, da ngeen dul gis. Nee na àddina moom ñett yi rek a fi ne: lu ñu digle, ñetti mbir yi rek moo ne ci àddina: lu ñu digle ak lu ñu tere ak lu ñu diglewul terewuñ ko, moo xam lu suuti la wala lu fës la. Kon lu ñu digle moo fi ne ak.